Mame Makhtar dafa toog ba si yàgg rek mun na sama mbokk ma de, sama doom ji day jokkoo naag man. Jokko ma nag jokko baatin la. Nee na ma dem na Màkk ba ñibbisi, indaale na ma sërisa. Sërisa bi mooy mbalaan mi mu làmboo woon ba muy aj ak parfum boo amul alcool la mu indaaleel. Léegi nag day xalaat nan lay def ba indil ma ko. Góor gi Modou Mbaye Sarr moom moo waree fas Tiwaawan bés fekk ma Maxtaar fa mu nekk sa siin Maxtaar, mu jox ko mbalaan mi, jox ko parfum, na ko lii sa doom ji moo la ko indaale ci yoon Makka bi. Ndax Maam Maxtaar dafa gudd fan nag, ndax Maam Maxtaar moom mag maam Ousmane bi jur Cheikh Siraj Maay ba pare moom dafa dund 100 at ak yu teg, daanaka seegal la ak tuuti la dund. Kooku nag gudd na fan, yàlla na Yàlla may ay fanam. Billahi min ashaytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sayyidil wujudi wa alami shuhudi wa manbai kulli fadlin wa juud, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di leen ndokkeel ci weer yi ñuy génne al isra wal mi'raj, nga xam ne ci mooy weeru bi Yàlla subhanahu wa taala rañaane sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam, mu gën ji li gën, mu jëli julli waxtu julli juróom. Gannaaw loolu tey danoo ñëw di waxtaane wali Yàlla bu mag, nit Yàlla bu mag, al mujahidul kabir, koo xam ne di jihaad na, donn jihaad gi comme ni sallallahu alayhi wa sallam jihaatee sëriñam Cheikh Omar Fouti jihaatee ko. Kooku mooy kan? Wali Yàlla bu mag bi ñuy wax Maam Makhtar Penda Sy, sa Siin Makhtar, waaye nag mu dëkk Siin Jolof, juddoo fa. Incha allahu rabbi moom lan war a waxtaanee wali Yàlla nag sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay mbir yu bari. Soo demee ci xadiisu Tabaraani, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne inna li rabbikum fi ayaami dahrikum nafaxaat fa taarradu laha laalahu an tusibakum nafxatun minha fala tashkuuna bacdaha abadan fa yaa fawza alladina nahadu ilayha wa taarradu laha wastamadu min tilka nafxati madadan. Yàlla am na ay bis yoo xam ne ci ak ay fan yoo xam ne ci dafa am yuy jolli ci mooy barab boo xam ne ci wala jotaay ba nga xam ne ci ña ngi fay tudd nit Yàlla, rawatina wëli Yàlla, rawatina nag ku toog ci maqaama mag ci wàllu wilaaya ku ñu wax ma Maxtaar. Fu ñu ko tuddee rek di waxtaanee mbiram rek da nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla du dañ di dotti ca barab booba, di dotti ca gox booba noonu ay mbir yoo xam ne ci ay anwaar la, ay ilahiya. Moo tax nit Yàlla yi kenn warul toog te doo leen waxtaanee, ndax waxtaane leen lu am njëriñ la. Ndax wali soo demee ci Jawaahiru Maani, Cheikh Ahmad Tijaani Sharif radiallahu taala anhu am na bayit boo xam ne ci su commencement ba danga fa inna fa wallahi ma taaba zamanu bidunihim, fa wallahi giñ naa ci Yàlla na ma taaba du tey mukk az zamanu jamono bidunihim lu dul wali yi. Awliya ilahi ñoo donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wuutu ko ci kaw suuf. Falaw laahum, surtout na ñoom, ma kuntu ardan bi ayshi, maanaam suuf bi suuf du teey, du neex, du mën a dal. Kon wali yi dund ci jamono ñooy tax lépp teey. Fa ma la ayshu illa baynahum taxta zillihim wa hum raxati unsi wa su'li wa buxyati. Ñoom ñooy dund gi nga xam ne ci nee na dund munta am lu dul ci wali yi.
Ñooñ ñooy ker gi nga keraan gi nga xam ne ci la nit di mën a kerloo ba du naaj wala gàllankoor du ko mën a dal. Ñooy noflaay, ñooy wétlukaay ci kaw suuf, ñooy sàkkuteef ci kaw suuf. Kon nag wali yu boobu noonu nag dafa am benn wali bu mag bu ñuy wax Mame Makhtar Penda Sy, moom lañ war a waxtaanee. Min mu bokk ci nag minal muminina rijalun sadaqu ma ahada Allah fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir wa ma badalu tabdila. Mame Makhtar moomu nag tey inchaa allahu rabbi danañ jël ci lenn ci dundam. Waaye nit ki nag dañ koy taarifal. Taarif mooy il faut que ñu xam Mame Makhtar mooy kan. Mame Makhtar Penda Sy lañ koy wax. Makhtar Penda moomu dafa am waajuru góor boo xam ne ci tamit min rijaalillaahi la bokk, ci wali Yàlla yi la bokk. Ndax wilaaya munta weesu ñu ne la yow yaay maamu Cheikh Seydi El Hadji Malick. Ndax maam Demba Bunna mi jur maam Makhtar moo jur maam Ousmane mi jur Cheikh Seydi El Hadji Malick. Maam Demba Bunna moomu moo jur Makhtar Penda Sy. Makhtar Penda moom maam Ousmane bi jur Cheikh Seydi El Hadji Malick ñoo bokk benn baay, Demba Bunna jur leen. Kon Demba Bunna min rijaalillaahi la bokkoon, minal awliyaa'i la bokkoon. Kon nag Makhtar Penda doomu Demba Bunna la, mais yaayam mi ngi tudd Xujja Kamara. Waaye lan moo fi indi Penda gi? Penda dañu wax ne mooy yaay daaraam la woon, waaye Penda du yaayam, waaye yaay daaraam la woon. Ñu ne mbokk yaayam la woon, ñu joxoon ko ko mu yar ko. Moo tax ñu naan ko Makhtar Penda, mais Makhtar Xujja Kamara la. Maam Demba Bunna dafa amoon ay doom, tuddee leen taawam mi ngi tudd Ahmed Si. Sidi Ahmed Si moo jur Alaaji Mor Xujja Si bu Mbirkilaan. Mu teg ci ku ñuy wax Abdou Xujja Kamara. Abdou Xujja Kamara moo jur mboolem ñi ngay gis ñu nekk Siin Maxtaar. Mu Abdou Xujja Kamara moomu nag moom maam Makhtar Penda ñoo bokk ndey ak baay. Moo tax ñu naan Makhtar Xujja Kamara, Abdou Xujja Kamara. Ah, amaat beneen mbokkam bu ñuy wax Njaga Fatim Surang Si, kooku doomu Demba Bunna la. Ñii ak maam Ousmane Si bi jur Cheikh Seydi Hadji Malick, ñii ñooy doomu maam Demba Bunna, ñu bokk ak maam Makhtar benn baay. Léegi maam Makhtar bi mu juddoo ci Siin Jolof la juddoo. Soo demee Siin, sa dëkk bu ñuy wax côté Sagata, fa ngay jàdd nii Siin googu noonu, Mawlana Cheikh El Hadji Abdou Aziz Dabakh moo ko taxaw ba defaraat ko. Ba soo demee Jolof, soo ne Siin, ñoom Siin Abdou la ñuy wax, ndax taxawaay boobu ma Abdou taxaw defaraat armeel ya, defaraat bàmmeel ya, defaraat xabru ya, defar lépp. Ndax maam Abdou lépp loo xam ne ci jeexantala ci ay maamam ak ay baayam, moom du ko caaxaane. Noonu la def Siin Jolof. Siin Jolof googu noonu nag fa la maam Demba Bunna tëdd, fa la maam Ousmane tëdd. Léegi nag maam Abdou Khoudia mii ak maam Makhtar Penda ñoom danoo jóge Jolof ñëw na ànd ak Maba Jaxu Ba ci jihaad ji. Maba Jaxu moo donn Cheikh Omar Fuutiyu radiyallahu taala anhu ci jihaad ji. Ñoom ñu jóge Jolof ñëw Saalum di dimbale Maba, di jàppale Maba ci jihaad ji. Loolu moo leen indi Saalum ñoom. Ci biir jihaad ji, ba jihaad ji tàngee, ci la Maba faatoo. Ndax Maba bi mu faatoo ak maam Abdou Khoudia Kamara muy magu maam Mokhtar, même ci jihaad ji la faatu, ci dëkk ba ñuy wax Somo, ci côté foofu noonu Maba tëdd, côté yooyu ñoom ñaar ñëpp fa lañ faatoo. Wax nañ ne keroog bi nga xam ne ci maam Abdou Khoudia Yàlla dogal na mu faatu, te maam Abdou Khoudia nekkoon na qaadi, ndax jamono jihaad Cheikh Omar yi maam Abdou Khoudia moo nekkoon qaadi bi daan atte. Qaadi nag du ku nekk rek man koo nekk. Qaadi ci wàllu sharia day fekk nga jeexal mboolem funuuni sharia yi ba pare nga itqaan ko, bokk ci fóor yi gën a mag, nga mën a nekk nag koo xam ne ci da ngay atte, te li ngay atte atte lislaam lay doon. Maam Abdou Khoudia nag keroog ba mu faatoo, Cheikh Omar Fouti, maam Mokhtar Penda moo ko taxaw, ñu sangu ko, mu ne leen nan ko wasifal. Ñu wasifal ko. Bi ñu wasifal ba pare ñu suul ko.
Denc ko mu door départ. Ci la donn moom nag maqaama bi nga xam ne ci wala place bi nga xam ne ci maam Abdou Khoudia moom la toogee woon, te mooy nekk xaadi. Keroog la ko maam Maxtaar Penda jël, moom tamit nekk xaadi. Maam Maxtaar Penda moomu na nag mujj gi nag mu nekk xaadi di atte. Nekk na xaadi, am na ñu ne nekk na xaadi 19 ans. 19 ans nekk na ko xaadi. Maam Maxtaar Penda moomu tamit dafa bëri ay mbokk nag ci Sénégal. Waaw, dafa bëri ay mbokk. Maam Maxtaar Penda damay indi digganteem ak Cheikh Seydi Hadji Malick. Danaa ñëw tamit wax la ñan la jàngal. Maam Maxtaar Penda fóore la woon plein. Fóore mooy koo xam ne ci mboolem fànn yi jàng nga leen. Maam Maxtaar Penda mboolem fànn yi da koo jeexal. Moo xam fiq la, moo xam usul la, moo xam bayaan la, moo xam mantix la, moo xam badi, ilmul ulumu sharia yëpp peeg na ko ba pare nekkoon koo xam ne ci da daan firi alxuraan. Te xam nga firi alxuraan yombul. Su la demee ci al itqaan fi ulumul quran da lay wax ne il faut que nga jàng 16 matière plus ragal yàlla nga doo di àgg nag mën a firi. Kon firil na ay nit alxuraanul karim. Nit ñooñu ñu doon firil alxuraan nag, bala maa ñëw ci firi alxuraan, Maam Maxtaar Penda bi yàlla dogalee magam jooju daanu ci jaar ji, mu donn mag ji téye yëf yi. Fekkoon na booba doomu magam am na benn doomu magam bu ñuy wax, am na benn doom boo xam ne ji maam Abdou Khoudia moo ko jur. Kooku Maam Maxtaar moo mujj yore ko, muy ñu koy wax Mor ma jigéen si. Waaw, Mor ma jigéen doomu maam Abdou Khoudia Camara la. Sëñ Mor ma jigéen moomu Maam Maxtaar moo ko yar. Sëñ Mor ma jigéen moomu moo nekkoon ak Maam Maxtaar ca Siin. Mu jigéen moom moo nekkoon ak Maam Maxtaar. Maam Maxtaar nag bi mu demee ba war a dal jàng, waajuram wu góor dalal ko jàng. Mu jig waajuram wu góor da ko fab jox ko maam Abdou Khoudia Camara, na ko maam Abdou Khoudia yow sa tërbiya ci man, maanaam tërbiya maam Abdou Khoudia ci Demba Bunna mooy mu jàngal maam Maxtaar Penda ba mokkal alxuraan ba pare bind ko. Maam Abdou Khoudia Camara moo jàngal maam Maxtaar Penda alxuraan ba mu tari ba bind kaamil. Yamu ci de, bi mu bindee kaamil ba pare mu jàngal ko xam-xam ba si yàgg mu yebal ko mu dem Mauritanie. Maam Maxtaar Penda dem na Mauritanie jàngi, jàngee na Mauritanie. Bi muy dem mi ngi ànd ak benn mbokk Cheikh Omar Fuuti gu ñuy wax góor gi Aliou Thiam. Lii may wax nag Serigne Mor Si bu Koungheul moo ma ko nettali. Xam nga xam-xam yi, borom xam-xam yi dañuy wax lawla sanadu la qaala man shaa ma shaa. Su doon ak seen sanad, maanaam diw moom ko wax, nit ku nekk su la neexee nga toog wax lu la neex, waaye xam-xam du demee noonu. Lu nekk rek da ngay wax ne fii kii moom ko wax, fii laa ko jëlee. Sëriñ Mor Si bu Koungheul ñu ngi koy ñaanal yàlla, yàlla na ko yàlla taxaw te may ko wér, ak Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu Koungheul bu Siin Maxtaar, ak ñoom sëñ Mansour yi nga xam ne ci tey wax dëgg yàlla am liggéey Maam Maxtaar ñu ngi ciy sonn lool. Ñu ngi leen di ñaanal yàlla seen taxawaay yàlla na ko yàlla gën a yàggal. Léegi nag bi mu demee Mauritanie jàngi ba ñibbisi, xanaa kon léegi fóore la, borom xam-xam la, waaye nag war a samp nag pour jëfandikoo xam-xamam. Ndax am na ci yeneen yoo xam ne ci dama koy denc, ndax maanaam ñi mu bokk ci wàllu famille bi dafa bari, mais comme émission bi dafa am temps bu xaw a gàtt, damay indi rek li nga xam ne ci mooy almuhim. Kan mooy Maam Maxtaar? Maam Maxtaar nag samp nag, war a samp nag, nekkoon na dëkk bu ñuy wax Kumboof. Kumboof mi ngi ci pegg ma Mbirkilaan. Kumboof guugu ba mu fa nekkee ci la yebal ñetti doomam ci Cheikh Seydi Hadji Malick. Ndax Maam Maxtaar Cheikh Omar Fouti moo ko may wérdo ba bari lijaasal ko, mu nekk min xulafaa u Cheikh, min xulafaa u Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Bokkoon na ci fonk gi mu fonk tariqa bi, mag ñi wax nañ ne su daan tukki ak fu mu mën di dem, Day yóbbaale mbalaanu wasifaam, fu ko wasifaam fekk mu lal mbalaan yi. Keroog nag bi mu nekkee ci dëkk bu Maam Maxtaar, yabal na ñetti doomam na leen dem leen seeti seen mbokk ma Cheikh Sidi Hadji Malick, ndax moom dénkaane la woon, maam Cheikh Hadji Malick dénkaane la woon ci Maam Maxtaar, ndax papaam dafa teel a génn àdduna. Keroog yabal na Maam Mor Amina Si, doomam la, ak Maam Mor Binta Si. Maam Mor Binta Si Tiwaawan la nekkoon. Keroog ba mu faatoo, Cheikh Sidi Hadji Malick radiyallahu taala anhu moo ko taxawu, moo ko jébbal boroomam. Te doom Maam Maxtaar la. Ak maam Baaba Faa Awa Si, doom Maam Maxtaar la. Ñett ñi la yebal ñu dem. Booba ñoom ñu ngi woon ci dëkk bi ñuy wax Mbakke Kajoor, nekkoon fa di jàng. Ci leen dégg ne seen mbokk ma Cheikh Sidi Hadji Malick mi ngi dëkk bi ñuy wax Mbewnu, ñu fekk ko fa. Ci leen ànd ak moom sax mujj gi ñëwaat fekkaat moom Cheikh Sidi Hadji Malick ñëw na fekk Kumboof Maam Maxtaar Penda. Loolu tamit sëñ Mor Si moom ko nettali. Sëñ Mor Si nag Baye Daam moo ko jur, te Baye Daam bi jur sëñ Mor Si, Maam Maxtaar moo ko dalal alxuraan, moo ko jàngal alxuraan. Kon sama baay nee na ma Maam Maxtaar nee na, loolu sanet bu wér la, lu leer la. Léegi nag noonu la demee pour wax la diggante Cheikh Sidi Hadji Malick ak Maam Maxtaar radiyallahu taala anhu. Sëñ Mor nee na bis Maam Maxtaar dafa toog ba si yàgg rek mu ne sama mbokk ma de, sama doom ji day jokko naag man, jokko ma nag jokko baatin la. Nee na ma dem na Màkk ba ñibbisi, indaale na ma sërisa. Sërisa bi mooy mbalaan mi mu làmboo woon ba muy aj ak parfum boo amul alcool la mu indaaleel. Léegi nag day xalaat nan lay def ba indil ma ko. Dégg nga ko bi mu ko waxee loolu, Cheikh Seydi Hadji Malick Maam Maxtaar na ko léegi jërul ngay ñëw, yónnee ma ko rek. Lépp nag lii ci baatin la lan ko defee ñoom ñaar. Mu ne ko jërul ngay ñëw, yónnee ma ko rek. Léegi Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu bi mu ko waxee loolu, Maam Maxtaar, Cheikh Seydi Hadji Malick daal di fab mbalaan mi jox ko góor gi Madun Sarr. Góor gi Madun Sarr, góor gi Madun Mbay Sarr lañ ko doon wax. Madun Mbay Sarr moo doon denc soxna Roqee Si bu Cheikh Seydi Hadji Malick. Madun Mbay Sarr moom, góor gi Madun Mbay Sarr moom moo waree fas Tiwaawan bés fekk Maam Maxtaar fa mu nekk sa siin Maxtaar, mu jox ko mbalaan mi, jox ko parfum, na ko lii sa doom ji moo la ko indaale ci yoonu Makka bi. Ndax Maam Maxtaar dafa gudd fan nag, ndax Maam Maxtaar moom mag maam Ousmane bi jur Cheikh Seydi Hadji Malick ba pare moom dafa dund 100 at ak yu teg, daanaka seegal la ak tuuti la dund. Kooku nag gudd na fan, yàlla na yàlla may ay fanam. Bu indil ko yóbbante bi.
Mais Maam Maxtaar ak Maam Seydi ak kii ak Maam Seydi Hadji Malick mosuñu gisante na.
Ah kay, Maam Seydi Hadji Malick jóge na Mbewnu ànd ak Maam Mor Amina ak Maam Mor Binta Si ak Baba Fa Awa mi ñëw fekk Maam Maxtaar ci dëkk bi ñuy wax Kumbo ci côté Mbirkilaan. Gisante na ñoom ñaar, gisante nan. Léegi nag ci la leen yéen ñi dem leen ngeen jàppale seen mbokk mi. Moo waral nga dégg Cheikh Seydi Hadji Malick daan wax ne surtout na sama ñeenti moor yi, sama liggéey bi saay-saay dana ko yàq. Ñeenti mooram yooyu, kenn ki moom Mor Alaaji Mor Amina, Mor Kuje Si bu Mbirkilaan, Maam Mor Binta Si ak Maam Mor Anta Kebe, moo xam ne ci moo jur sëñ Lamin Kebe mu nekkoon imaamu zawiya Cheikh Seydi Hadji Malick. Dégg nga ko, su ko defee ne noonu la demee. Maam Maxtaar nag yàlla dogal mu nekk foofu, wax naan la jihaat na, wax naan la ni mu jàngee ak xam-xamam, waaye nag mu dëkk, mu ñëw ci dëkk bu ñuy wax Yomang, def na fa 2 at. Yomang ak Siin sorewut, Yomang ak Siin sorewut. Nekk na tamit Koungheul, mu jigéen mu nekk Yomang. Ba mu ñëwee Yomang def na fa ay at, ñii na 2 at, ñii na 3 at, ñii ne leen, waaye ko xam nga taarix ki histoire moom dafa bëri ay wuute. Wa ala kulli haalin ñëw na yomong. Maam Maxtaar xam nga moom mi ngi juddu 1730, 1788. Waaw, ci la juddu. Am ñu ne 1789 ci la Maam Maxtaar juddu. Mi ngi gaañu 1913. Waaw, xam nga loolu ay at yu bari la. Ba mu ñëwee Yomong nag, fi la ko ay mag ñu bari daan fekk. Fa la njëkk a gàmmee di màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maam Maxtaar gàmm ga nee na da daan di fob suukar, ndox def ci suukar rek, moom la naan séddale nii. Ndox la naan def suukar ko ba mu saf, ñu xel ko ci kaase di séddale, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moo nekkoon gàmm gi. Foofu am na wax nañ ne am na fukki nit wala fukki waliyu, fukki borom xam-xam yoo xam Maam Maxtaar moo leen jàngal ba defal leen tafsir alxuraan. Mais xam nga mafuudu soo demee ci usul dañ lay wax ne mafu mu adal la yox sa, maanaam suñ la waxee fukk ci li ñu xam la, mais ëpp na fukk.
Aw dëgg la, dëgg la.
Am na ku ñuy wax Ahmad Fadel Gueye, mi ngi dëkk ci Siin Ngéyeen. Kooku Maam Maxtaar moo ko defal fa tafsir alxuraan, moo ko tafsiral. Tafsir nag suñ ko waxee mooy wax naa la léegi nit doo tëb tëb nii rek ñu lay tafsiral. Il faut que nga jàng fànn yi, il faut que nga jàng naaw, jàng usul, mantiq, bayaan, yooyu yëpp nga jàng leen ba pare doog di àgg nag ci niveau ñu mën a la firil alxuraan. Moo jàngal tamit ku ñuy wax Maas Jaw, Aliou Noxo, jàngal na ku ñuy wax Madun, jàngal na ku ñuy wax waaw Madun Fati Jéey, jàngal ku ñuy wax Seyid Diané, Layin Tabara, Ali Si, Ali Noxo, Moussa Mati Samb ak Moussa Mati Noxo, ñi ñëpp wala Mbeng, ñi ñëpp Maam Maxtaar moo leen tafsir alxuraan muy fukki nit. Sëriñ Mor Si nee na ma Siin Maxtaar amoon na fukki daara ak juróom-ñett ci biir Siin. Waaw, te jamonoy Maam Maxtaar.
Te moom moo ko sanc.
Maam Maxtaar moo sant Siin, Siin Maxtaar Maam Maxtaar moo ko sanc.
Te jamono amoon na fukki daara ak.
Xam nga Abdou Khoudia mi ngi faatu ci yow bisu altina 18 octobre 1867. Maam Maxtaar mi ngi sanc Siin Maxtaar 1er février 1892, yowmal alxames, bisu alxames. Maam Maxtaar bisu alxames la sanc Siin ci 1er février 1892 ci la Maam Maxtaar sanc Siin Maxtaar. Nekk na fa, am na ñu ne nekk na fa 28 ans, am ñu ne nekk na fa 21 ans, 21 at la nekk Siin.
Mais bi mu nekkee sin gënaatul dem feneen.
Déedéet, mu nekk xasee ba nekk Siin amut fenn fa histoire yi ñu dégg ne génnaan dem na feneen, parce que loolu foofu moo nekk barabam. Siin googu nag Siin dema bon la ko tuddee. Seex Seydi Hadji Malick soo demee ci ay téeram dañ lay wax na man ko jug Siin laa, ah yaqulu abqarul abidi siini, ah ko jug Siin la. Maam Ousmane, maam Cheikh Seydi Hadji Malick mi ngi juddoo Gaaya, mais doo dégg ci benn téere mu askane la boppam na Gaaya laa dëkk. Day askane la boppam na Siin la dëkk, Siin Jolof, ndax Siin la baayam dëkk. Udu li abaayim, fa sa baay dëkk fa nga dëkk. Dégg nga wax ci charia, fa sa baay dëkk fa la lay askane, kenn du la askane feneen. Moo tax noonu la demee. Maam Maxtaar nag ñetti ayn yi, ñeenti ayn yi da ko jeexaloon. Maanaam alim la, amil la, aarif la, abid la. Boroom xam-xam la woon, ku daan jëfe xam-xam la woon. Aarif la woon bu xam yàlla. Al aarifu billahi, al aarifu billahi mooy koo xam ne day dem ba li muy xamee léegi du jóge ci doomu aadama, ci nit, ci yàlla lay jóge, ndax yàlla du noppi. Soo demee ci Ibn Ashir da lay wax ne asumaat noppi dafa jomm ci yàlla. Yàlla du noppi ba fi muy nii mi ngi wax, ñi dégg ñi ngi dégg, ñi dégg dégg ñu.
Abid la woon, ku mënoon a jàmm Yàlla, ndax da daan def ay xalawaat di jàmm Yàlla, di zikar lu ne mu dugg ci. Loolu noonu nag Maam Maxtaar da ko doon ci sëriñam ba Cheikh Omar Fouti radiyallahu taala anhu, ndaxte dafa nekkoon nit tasawuf. Xam nga tasawuf, imaamu Sha'rani wax na ci lu bari, dane wax ne tasawuf zubdatun ilmi amalul abdillah bi ahkaami shariati. Loolu mooy tasawuf. Mi ngi mel ne rek nga ne naxwu ilmul bayaan la. Moo tax mu ne anal ilmal maani wal bayaan zubdatul ilmil naxwi la. Fa man jaala, képp ku ko def nag ilmu tasawuf mooy ilman mustaqilan, maanaam ilmu tasawuf nga def ko xam-xam boo xam ne dafa mustaqil, boolewoo ko ci sharia, kenn du la ci wax dara. Mais sharia pire di ko dund pire mooy ilmu tasawuf. Waliyu mooy koo xam ne ci zaahiram day méngoog doxinu Alxuraan ak doxinu sunna, baatinam di fuglu suñu borom bi fu mu toll, kooku mooy waliyu. Dégg nga wax bi? Koo xam ne ci zahiram fu mu toll day tege ci Alxuraan ak sunna, baatinam di fuglu suñu borom fu mu toll. Maam Maxtaar nag ci néew bu loon dund, ay doom yëpp nag Yàlla dogal nag ñu bokk ci njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick. Soo demee ci Serigne Ibrahim Diop bu Ndar mi nga xam ne moo jàngal Maam Abdou ak borom xam-xam yu bari, liggéey na téere wax ci diggante Maam Maxtaar kii Maam Cheikh Seydi Hadji Malick ak Maam Mor Anta Kebe ak Maam Mor Binta Si ak Maam Mor Amina Si mi nga xam ne ñii ay doomu Maam Maxtaar lan, waaye njaboot gi ba léegi ñun ñëpp tey fa muy dem bu na soo xoolee Cheikh Seydi Hadji Malick moo yëkkate raaya bi, moom la ko Yàlla jox mu téye ko. Waaw, te dara du ci wadd nag. Xamili li waay tariqati tijaani, kooku mooy Cheikh Seydi Hadji Malick. Cheikh Seydi Hadji Malick moomu nag njabootu Maam Maxtaar gi ñii ma la wax nii, ku mel ne Maam Mor Amina, Maam Mor Binta Si, Maam Fa Awa, ñii ñëpp danoo mujj topp Cheikh Seydi Hadji Malick, nekk ay taalibeem, nekk ay muqaddamam, muqaddamal leen. Dégg naa ci benn mag mu nett ne ma Cheikh Seydi Hadji Malick nekk na Kër Basin bi Maam Mor Amina nekkoon, ñoom ñaan ñoo ko sanc, nekk na fa ay at. Waxam bu rëy bu mu waxoon na teen bi nit ñi dana ñëw root ko, loolu Kër Basin la ko waxee woon. Te loolu ki wax ki ma ko nettali nee na soxna Safiyatu Ñang moo ko nettali sëñ Lamine Kewe mu nettali ko. Su ko defee nag kon yëf yaa ngi noonu, waxtu bi mi ngi jeex. Liñ doon lii rek lañ doon indi tuuti ci Maam Maxtaar, ndax li ñu bëggoon a wax lépp maanaam waxtu wi ak temps bi duñu ko may, moo tax rek ñu cokkate ko noonu, ndax mbokk Maam Maxtaar ñi mbokk dafa bëri. Maam Maxtaar nag bi waaj a génn àddina dane bantu wen gële na ngeen ma ko xasal. Xas mooy ñu fab semmiñ wala xepp nga xoos ko di ko xoos, ne nan ko xas ndax bëggutoo ñu teg ko ci suuf. Dañ ko suñ ko xasee ba pare ñu fa mbalaan mi ko Cheikh Seydi Hadji Malick indi loon, ñu sàngee ko teg ko ci wen bi, teg ko. Mu ne bala lañu maa suul 120 xale yu mokkal Alxuraan nag ku nekk jàngal ma kaamil Alxuraan. Waaw, sëñ Mor si nee na kaamil yooyu ñu doon jàng baayam maam daam si ca la bokkoon. Ci 100 xale yi maam Maxtaar santaane woon bala ñu koo denc nan ko jàngal ku nekk kaamil Alxuraan. Maam Maxtaar na nag bu kenn sàkku kan moo may jullee, dana am ku jógee ci côté dex gi war fas wu weex ànd ak ñeenti nit, moom moo leen di juróomeel, su ñëwee kooku moo may jullee. Ba pare nag ba muy ñu denc ko, avant ñu koy denc mu ne bu ma kenn féete kanam, ñëpp nan ma féete gannaaw. Waaw, xabru noonu la mel ñëpp. Incha allahu rabbi noonu laay ànd ak yéen ba ci ridallahi wa rida rasul sallallahu alayhi wa sallam. Nit Yàlla neexutu waxtaanee, ndax loo xam ne ji ay téeméer téeméer at la, dañ ci mos rek. Mais daal loolu daal ñi ngi waajal nag gàmmu Siin le 15 incha allahu rabbi, ñi ña sàkku ci mbokk yëpp ñu xam ne Siin dëkk bu maam Abdou fenkoon la.
Dëkk mu maam Abdou bàyyi woon xel la, dëkk mu maam Abdou daan sonne di fa dem la. Te nag nit mënoo jamono Alaaji Abdou ëpp ko wilaaya, déedéet, mënoo ko gën a xam Yàlla. Waaye nag gis nga yitte moo ëpp doole wilaaya. Yitte ëpp doole wilaaya. Raimati fajal ilaaya aliyatan li an sirtu xurran. Bo wilaaya lu mu rëy rëy su àndu yitte doo def dara, mais borom yitte ju kawe mën na def lu ne. Ma Abdou na yitte jee kawe woon, moo tax nga si na mel nii gannaaw Baye Mbaye moom fa teg ak mag ñi teg ko fa, moom ñoom Cheikh Alhaji Mouhamadou Mansour mooy papa Cheikh si, taxawu dëkk ba, dundal dëkk ba, ndaxte dëkk dañ koy dundal, dañ koy dundal nag dëkk nit Yàlla, aw xuraan ak jàngale ak jàng, ña ngi fay wasifa, ña ngi fay def lépp. Jumaa ja tubaarakallah ci taxawaayu seen Cheikh. Kon nag le 15 incha allahu rabbi ajjuma ja dana am xadara bu mag bu nu fa def, dana am ay waxtaani diine samedi di gàmm ga mu tommanteeg le 15. Ñu ngi ñaan jullit ñëpp ñu bàyyi xel bis boobu noonu moo waral waxtaan wii. Ñu ngi wax rek lii la leen doon indi ci tuuti ci Mame Makhtar.
Waaye nag nga ñamal ñu nag ci rôle boobu nga xamante ni nit ñi dañuy daw dëkk ak dëkk di ziar.
Waa rawdi bi bu njëkk ba daraan leer guddi gi, Maam Abdou moo ko dindi. Waaw, rawdi ba loo fa ñaan mu nangu. Waaw Makhtar, xam nga wali yu seen rawdi yi tos la. Xam nga tos mooy engrais.
Engrais est-ce que
Soo bayee, soo bëggee mu am doole nangu dëgg dëgg, da ngay fa engrais sotti. Maanaam nitu Yàlla ci biir suuf foofu engrais lay doon, ndax suuf du bokk benn suuf. Sayyidul wujud fa mu tëdd moo ëpp doole kaaba gi. Ah, kulul bi qaaxi xaytu kunna ka nuqtatin min baxri taybata nazilina ximaaha ma mithla taybata manzilun wa kafa biha faqrul xululul Mustafa bi rubaha. Yonent ba fa tëdd moo tax jëmmi rawdu yonent moo ëpp doole kaaba gi, moo ëpp doole arash, moo ëpp doole kursi, moo ëpp doole lépp, ndax sayyidul wujudi la tax. Ah, ndax nag yonent nag du man, yonent yi nag, yonent bi nag wali yi ñoo ko donn ci loolu, ci wilaaya gi. Ndax keneen après yonent mënoo nekk yonent, mais da nga ko dolli ci wilaaya gi nag ak maqaamaat yi. Ndax wali yi du ñëw di nekk di yeesal, waaye day indi dégg bu yees. Wali du yeesal de, ñëw di yeesal du indi diine ju bees, mbay day dana indi ci biir diine déggin bu bees.
Ndax fa muy tànk.
Ah, Cheikh Seydi Malick, Cheikh na Tidiane borom mun yitu muri dafa wax ne wa ma bi zawiyatihi yusalla qat'an yakunu qabulu ahla. Ah, rawdu cheikh noo fa jullee ak nu mu mën doon rek Yàlla nangu na ko. Noo fa jullee nag. Ah, wa ma bi zawiyati yusalla qat'an yakunu qabulu ahla. Ak nu mu Cheikh Seydi Maay ne yemu ci rawdu cheikh. Wa kullu ma lahu min azawaya alxaqahu llahu bisil mazaya. Bépp zawiya Cheikh Tidiane dañ koy yéegal ci doole zawiya cheikh. Dégg nga wax bi, bépp zawiya cheikh dañ koy yéegal ci doole zawiya cheikh. Kon nag wali yi tamit noonu lañ mel, dañ leen yéegal ci doole yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax seen rawdu yi loo fa ñaan Yàlla teew la fa. Ndax soo demee ci Cheikh Omar Fouti ci Rimaax nee na bokk na ci li tax gudd fan mooy di ziyaare bàmmeelu wali yi. Ah, gudd fan am lu koy waral de, li am na luy tax di gudd fan, am na ay dog yi ci mag ñi def, waaye nag ziyaare rawdu yi ak ni ziyaare nit Yàlla dana waral gudd fan. Ndax baltense la, xam baltense soo ko dugal ci miir bi si sa kaw lay dellusiwaat. Maanaam ki ngay ñaanal moom su la ñaan yow li nga koy ñaanal lépp ak moom li mu lay ñaanal dañ dellusiwaat sa kaw. Day sàkku tamit yow sax yàgg fi di ko ñaanal. Moo tax ñaanal waajur for moom rawaa moom Maxtaar nag doole jooju noonu la raw da am, ndax doole wilaaya la. Ba Maxtaar kenn mënut a wax ay mbiram, ndax wali yi ba muy mujj waa ji génn àdduna daan wax na léegi day siin rek laa mën a gis ak Mauritanie.
Mauritanie.
Waaw, bu njëkk ba àdduna bi yëpp lay teg bët, ndax nit Yàlla la Yàlla ne yonent bi waxoon ci hadis bi ne Yàlla day dem ba dégg noppam nekk nopp Yàlla.
Làmmiñam nekk làmmiñu suñu borom, déggam di nekk dégg Yàlla. Kooku noonu mënu nekk simple. Soo dégg ñu naan nitu Yàlla, ah loolu leneen la. Soo boobaa nag yow ni ngay déggee ak moom ni muy déggee duñ bokk, parce que suñu borom mooy wax ak moom. Yaa ngi dégg, wala yu Yàlla yi foofu lañ toll, ndax haatifu rabbaani foofu la jógee. Maanaam suñu borom mooy wax, parce que Yàlla du noppi, mooy indi salaatu faate, Yàlla du noppi. Ma Maxtaar nag ci wali yooyu la ko Yàlla boole, ci borom wilaaya yooyu la ko Yàlla boole. Moo tax nag ku jar a bàyyi xel la. Sénégal dañoo am ay kilifa yu mag yoo xam ne dañ leen a réere. Yàlla nag dëkku fenn, Yàlla dafa yaatu. Moo tax maam Abdou moom xamoon loolu, daan toppatoo yooyu yëpp, toppatoo siin Jolof, toppatoo siin Maxtaar, maam Maxtaar Penda. Am na beneen jotaay danañ ci ko gën a xuus, wax ci lu baree bari, waaye lii rek lañ doon indi.
Waaye kontaan nañu.
Waaw, di ñaan mbokk yi rek ñu jéggal ñu, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla taxawu bis bi, Yàlla nañ ci dem ak jàmm. Ñi koy taxawee ñëpp Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Sëñ Mansour moom tamit taxawaayam rafet na, ak sëñ Cheikh ak ñi mu ànd ak ñëpp ci programme bi. Maa ngi nuyu tamit sëñ Maxtaar Ka, moom sama dañuy jokkoo, moom tamit ku yàgg sonn ci di waxtaane Maam Maxtaar la. Maam Maxtaar, sëñ Maxtaar Ka ku yàgg sonn, Pape Maxtaar la nga ko tuddee. Waaw, moom sëtu Maam Maxtaar la. Ala Ibrahima Ka mooy baayam, nekkoon ponk la mu wuli nit Yàlla bu nekkoon Kaolack ab bétuwaar, foofu la mooy seen dëkk. Ñoo Habib Ka yëpp ñu ngi leen ziar, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla ki nga xam ne ci tamit mooy xalifa Alaaji Mor Amina, di suñu xalifa, ñu suñu baay ba Cheikh Ahmad Tidiane, di nga xam ne tey maam Mor Amina moo toog xilaafaam sa Tiwaawan lewee, moom tamit même Siin ak Maxtaar ak Kër Baas ñu bokk benn bis, baay jeeg doom ji yëpp. Loolu nag jamono la moo koy doxee. Su ko defee nag Yàlla nañu Yàlla defal sutura, dégg ak topp. Ñi ngi nuyu xalifa bi Serigne Babacar ci Mouhamadul Mansour, moom la waroon na njëkkee ci lépp, di ñaanal ko Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Liggéey bi mu sos, liggéey bi mu sumb, doole liggéey bi ni mu toll mooy jàkkay Cheikh Seydi Hadji Malick ji di ñu may Cheikh Seydi Hadji Malick ji, Yàlla na ko àggale ba jullee ko ay ati at, ànd ak xol bu sedd ak yaram bu sedd. Yàlla may wér ci zahir ak ci baatin, ak may ko ay rakam Cheikh Hadji Maodo ñoom sëñ bi ab ñëpp, ñu leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla may leen wér, Yàlla na Yàlla may leen wér gu ànd ak gudd fan, may leen xol yu sedd, may leen yaram yu sedd, bi jaay sayyidu wujud sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواجب.
سيد الحاج مالك الحمد لله، الحمد لله، الحمد
الحمد لله، الحمد لله،